Idi def ne liñ ko deful ministre moo ko naqari. Déthié Fall du dëgg.
Nee amul.
Mosuma sàkku sax nekk député, mosuma sàkk nekk ministre ci wetu kenn nag, du Macky du Idi. Xanaa déggoo loolu?
Ku ko
Waaye ne yéen kaay Cheikh Omar Ndaw bi ne xam nga li jaaxal nit ñi ci Idrissa mooy Idrissa saful yàpp saful jën, parce que moo doon naqarlu muut mbaa mottu gi.
Ah.
Waaw.
Fàtte xëj.
Tey ci boppam nag moo indi.
Asalaamaaleykum mbokk yi.
Dégg na ko.
Asalaamaaleykum chers internautes.
Moo ma gënal, moo ma gënal.
Donc
Mott moo ma gënal muut.
Muut.
Ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di jéggalu ci quelques moments d'égarement yi. Alors ñu ngi nuyu gars yi yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Man maa ngi tudd Moussa Badji, maa ñëwoon tey pour waxtaan ak yéen ci mbiru wér-gu-yaram, ci yenn jëfin yoo xam ne ay comportement yoo xam ne yooyu la ñuy faral di def chaque jour te bàyyi ñu ci xel. Comportement la yoo xam ne à chaque fois dafay andil ay njeexital bi, ay problème lay andil suñu biir yaram. Alors comportement yooyu la ñu ñëw pour wax leen, te wax leen tamit naka nañuy def pour moytu yooyu. Alors tey bi ñu andi tey mooy ban? Mooy nga lekk ba pare jóg rek naan ndox. Lekk ba pare jóg naan ndox dafa am ay perturbation yoo xam ne yooyu lay andi ci sa biir yaram. Alors surtout bu fekkente ne li nga lekk dafa niin. Bu ma nee dafa niin, seen xel mën na dem ci ceebu jën bi, wala maafe, wala domoda, wala yaasa, wala dibi, wala suppu kànja. Yooyu yëpp ay xeetu lekkin la yoo xam ne dafa bëri diw ci biir. Donc boo ko lekkee ba pare nga jóg rek naan ndox, day am ay perturbation, li tubaab bi di naan perturbation lay andi ci biir système digestif, maanaam système bi nga xam ne moom moo war a reesal li nga xam ne moom la ñu lekk. Alors ñu jox leen, ñu defar leen benn démonstration ngeen xool. Lii diwlin baa ngi ni, moom la ñuy jël sotti ko ci kaas bi ngeen xool. Donc diwlin bi lu muy représenté mooy ceeb bi nga lekk, diwlin bi moo nekk nii ci biir. Donc boo jëlee ndox nga jóg rek lekk rek jóg naan ndox, xoolal lu muy mel. Gis nga lii mun naa ko yëngal fii ba suba, du tax mu jaxase, du mélangé wu. Boo arrêté toujours da ngay gis diwlin bi di tëmb ci kaw. Loolu lu muy firndeel mooy lan? Boo lekkee ba pare nga naan ndox, ci sa biir nii lay mel. Donc diwlin ndox bi day mel ni day segg diwlin bi, day segg diwlin bi, yëkkati ko aj ko ci kaw. Donc bu ko defee diwlin bi day ñëw toll fii ci biir bi ci kaw. Li nga xam ne loolu la tubaab yi di wax reflux gastrique, maanaam xerñeñ. Da ngay géex, boo géexee rek les fois da ngay géex nga sentir diwlin bi génn. Léeg-léeg am na ñoo xam ne sax ci seen bakkan yi lay génn. Lu ko waral mooy lan? Mooy dafa lekk rek jóg mu naan ndox. Surtout lu ci gën a bon mooy nga lekk jóg rek naan ndox bu sedd guy. Kooku ku koy def nga moytu ko. Donc lii lan la lay jural? Lii ma mooy andi lii ma leen wax nii, mooy reflux gastrique bi, mooy ballonnement, ngay ngelawal rek. Mais aussi dina dem ba nit ki da ngay seere, booy dem douche day metti, li sa dem douche du bari. Te nit ki lu mu gàtt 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 gàtt, chaque jour war nga dem lu mu gàtt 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 benn yoon. Mais lu yoon lu normalement nit ki da nga war a dem ñetti yoon toilette. Boo demee ñetti yoon douche, ñun fii moom boo demee ñetti yoon ñu ne da nga feebar. Déedéet, li nga reeree ci guddi, boo xëyee ci suba si da nga ko war a évacuer. Li nga añ, li nga ndékkee nga évacuer ko midi, li nga añee nga évacuer ko ci ngoon. Donc ñetti yoon nga war a dem toilette. Li nga añee nag ci guddi gi nga koy évacuer, bu fekkente ne sa lekkin bi set sell na. Alors donc boo constipé, maanaam boo seeree, feebar yi mun nañ bari foofu. Mun nga fa jëlee li ñuy woowee colopathie, mun nga fa jëlee tamit hémorroïde, mais aussi mun nga fa jëlee feebar bu bon boobu ñuy woowee cancer colorectal, cancer du côlon. Donc pour éviter lii, li leen di jox comme conseil mooy lan? Mooy boo lekkee ba pare da ngay bàyyi ba mu mot 15 simili, lu mu gàtt gàtt 15 simili, maanaam 15 minutes, Nga doog a naan, wala nga bàyyi ba 20 minutes ba 30, ça dépend. Wa ilaa bu fekkente ne da nga lekk ba pare nga jóg, nga xam ne fu mu toll ni yaa urgence, munoo toog 15 minutes yi te naanuloo, utal ndox bu tàng, tàngalal sa ndox, nga jël limon nga paccal ko ci biir nga naan ko, wala nga jël kenkeliba, wala nga jël thé. Bu ma nee thé nag, waxuma la ataaya bi de, déedéet, thé vert ngay jël, maanaam ñoom Lipton, ñoomin seen yooyu, nga def ko infusion, paccal ci sa limon nga naan. Donc loolu mu lañ leen andil tey. Loolu boo ko defee, di nga gis ni di nga mën a féex, di nga reesal normalement. Alors liñ ci taamu ci ndox mi mooy lan? Bu fekkente ne xam nga ni léegi ñu taaj añ dans 5 minutes wala lu gën jee néew 5 minutes, 5 simili balaa ngay añ wala balaa ngay reer wala balaa ngay dékki, si nga war a naan ndox. Nga naan potu ndox ba mu fees, naan ko. Te booy naan tamit am na ni nga koy naanee. Bul ñëw rek pour naan ko d'un seul trait, déedéet. Loolu tamit day am di li tubaab bi di wooyee flatulence, da koy faral di joxe, maanaam ngay ngelawal rek, di ngelawal rek, day mel ni benn air, da ngay sentir benn ngelaw bu nekk sa biir. Il faut ngelaw boobu génn. Le fait que nga naan li nga naan d'un seul trait, loolu moo koy andi. Donc boo koy naan, jëm ci ndànk-ndànk, ngay xëcc ndànk-ndànk, di xëcc ndànk-ndànk, di ko accompagner, di ko accompagner ba nga pare. Loolu boo ko defee, di nga gis ni boo lekkee ba pare, digestion bi dina yomb, dina faciliter li tubaab bi di wooye le transit intestinal, dina ko faciliter, te bu boobaa seere du la yomb. Ah mbokk yi, li lañ leen andiloon tey. J'espère que amee ngeen vidéo bi. Incha Allah ni lañ koy jàppee saa su nekk, saa yi bu ñu ko jot bi mayee, dinañ ñëw jox leen yenn comportement, bu ko defee nit ñi ñu mën a moytu yooyu pour éviter certaines maladies. Merci beaucoup, maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di leen sant bu baax.